Mbokk yi, dal leen ak jàmm. 7 waxtu jot ba teg 35 minute, xibaar yi biir réew mi ak biti réew, lépp di fàqe ko fii ci Gambian Talents TV. Li njëkk ci xibaar yi, dañ ci ànd ak ki nga xam ne moo di Lawyer Ousainou Darboe, ndaxte fan yi mu ngi amal ay meeting yu mucc ayib, ba tax na àjjuma ji ñi dëgmal mu ngi war a am benn meeting jàpp dimanche, waaye di ci woo mbooleem koo xam ne rek ma nga yaakaar ki nga xam ne moo di parti Ousainou Darboe, rawatina ki nga xam ne moo di Bensouda ak Aji Yam Seck ak ki nga xam ne moo di Fall Sonko, moom itam ma nga ca biir. Gannaaw ba nga xamee ne nag loolu am na, kii di Lawyer Ousainou Darboe yekk na xeme lu métti métti ku mel ni Adama Barrow, waaye Olof Njaay nee na borom kudd du lakk, moo tax kii di Hamat Bah moom itam mujjee na ko ko rokkas. Gannaaw ba nga xamee ne kii di Ousainou Darboe wax na ne daal ki nga xam ne moo di Adama Barrow jëlul tànki baayam, toppul ko benn yoon, ba tax na askan wi ñuy laajte kan mooy baay ba, ndax Lawyer Darboe moom boppam la bàyyile ki nga xam ne moo di Barrow wala bàyyi boppam jëla, ba tax na àddina wërngal këpp ña nga samp laaj boobee. Tey jii nag TRRC métti lool ba xumb te jéggi dayo. Ki nga xam ne moo di Essa Faal dalaloon ki nga xam ne moo di Lang Tombong Tamba ci diggante laaj ak tontu, mu mujjee métti lool ba kii di Lang Tombong Tamba li ko Essa Faal di laal mujj caa tontu benn yoon, ba tax na askan wi la ñu ko wax mooy fa nga ko jàpp foofu la, ndax bu dul loolu Essa Faal dana la mujjee dugal. La affaire ba nag mujjee métti ba jéggi dayo, ba ñu taxawal li nga xam ne moo di meeting ma lu toll ci 30 ci minute di defal li nga xam ne mooy wàllum négocier, sa lañ ko mujj continuer, ndaxte daal dëgg dëgg doy na waar. Foofee ca diwaanu Banjul mu di Gambia College, rawatina mbooleem xale boo xam ne yaa ngi fay jàngee, tey nag dañoo dem ñu taxawal leen ca buntu ba ne leen kenn du dugg, lu toll ci ay téeméeri doomu aadama, ndaxte la ñuy wax daal ñoom dañoo fayul, moo tax dugguñu. Diwaanu Kololi, ki nga xam ne moo di Kadi Kadi mi nga xam ne bàccilo yi ak taximan yëpp fa lañ doon añee ji, restaurant ba nañu jël ne ko ràpp daal di koy tëj. Gannaaw ba ñu fa demee ba laaj ko nag, la mu wax mooy bokk na ci ndoxu booxol ba mu doon toggee moom lañ ko aaye, ak fa nga xam ne fa lay toggee, place boobu daal nekkul toggukaay, ba tax na ñëpp a ngi yéenu seen bool commencé di daw di wax fu nu jëm. Ñi jëm foofee ca diwaanu Ndakaaru Njaay, fekk nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo, gannaaw ba mu génnee wax musiba mbaba kumba ne daal dëgg dëgg nit ku ñuul dafa niro ak golo, ba tax na askan wi yëpp di ko ko rokkas, di ko jox ay saaga yu tar. Moo tax it génn na di baalu askan wi ak nee na daal moom golo sax dootu ko tudd, waxuma la ak muus. Benn xale bu jigéen bu doon ñaan oto bu ko yóbbaale, waaye nag ba mu ko jëlee dugal ko ca otom ba, daf ko mujjee jël daal di koy tëddee, àddina wërngal këpp di ko ñaawlu, ndax xale jigéen ñi war nañoo ñaanati ku leen yóbbaale, wala dañoo commencé dox, wala ñu jël li nga xam ne mooy seen paas daal di dem. Mbokk yi, lii moo fi jotoon a ruus ci xëy na xibaar, ku leen ko doon gësamal di seen doomu day Moussa Jinne, muy waddee fii ci Gambian Talents TV. Jërë ngeen jëf, ba yeneen jëmmi jamono.